Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la wa tey ñu teew fii nga xamante bi nii mooy kër Serigne Samba Ndour mu baax mi. Ñu fekk fi nag xaritam, cheikham, comme ni mu koy faral di waxee léppam, muy Serigne Ndiaye numéro 2. Ñu war a waxtaan ak moom nag ci digganteem ak ki nga xam ne mooy sëñ bi, war a waxtaan ak moom aussi tamit ci yeneen yoo xamante bi nii concerné na làmb. Sànq jël nañ benn champion, Fils de Balla, aussi tamit mu am kàddu yu mu yëkkati yóbbante ko waa Fass. Loolu la ñuy faram fàcce rek, bu ko defee dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu ne mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi. Coriace ñi naa koy Moussa Ndiafate, ñi naan Serigne Ndiaye numéro 2, maa lay siyaare bu baax a baax a baax, di la bëgg.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, xam nga, sant suma ñaari waajur bu baax, xam nga, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp daal. Di am kontaan na, mbégte bu baax ban fi Yàlla bàyyee ñu fekkaat màggal gi, ndax daaw si heure bi la fi toogoon. Waaw, di nuyu borom kër gi ba fekk nii muy seen sàmmantu, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak taw fekk Yàlla bàyyi ko ci kanam ba lu mu mën ren Yàlla mun déwén du ko raw. Di nuyu suma famille nag, particulièrement suma yaay, suma papa, sumay rakk, xam nga, ak ñëpp daal. Di nuyu waa maintenant gi ma juddoo, yoroo fa, màggee fi, xam nga, di nuyu 1000 % maintenant bi, di gisal nuyoo bi si Tampro le président, di nuyu waa écurie Fass bu baax, Abbas, Père Abbas Ndoye, xam nga, suma Tafa Gueye ñu may entraîné ko, suma père Amadou Kat Diop, xam nga, Socé, xam nga, di ñaan Père Gueye Camara, Yàlla xaaral ko àjjana, xam nga, di nuyu suma ménagère Père Ibrahima Mbaye bu baax a baax, di nuyu l'infatigable Kanté Bodian ak le coach Fangba, di leen ziar bu baax a baax daal, xam nga, di nuyu waa golf yi bu baax, xam nga, waa Ndar yi, Marière, suma Fallou Fall, xam nga, di nuyu waa Gambie, suma Papa Aziz, xam nga, Cheikh Soumboulou, di nuyu waa Kolda yi, waa Guinée Bissau yi, di nuyu suma dëkk bu baax, waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Bërit, Ndiafa Socé ak 75 village yi ko wër yëpp. Di nuyu suma yaay Gërëm Dieng bu baax ak suma mère dëkk Assou Ndiaye, xam nga, di nuyu l'infatigable Bamba Fall, maire bi maintenant, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam ci màggal gi, xam nga, di nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, di ko ñaanal jàmm, Seydou Gueye, Sidi Sam, xam nga, di nuyu l'adjoint maire Diamniadio, Adama Mbaye, di ko ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax, mook soxnaam ak waa këram yëpp, xam nga, di nuyu waa HLM yi nga xamante ne mooy Ousmane Nouré Grand Aziz ak Père Youssou, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a daal, di la siyaare tamit ak gars yi mu fekk.
Macha Allah, am na solo mbër. Màggal gi ak coono yeeg wàccaayu, parce que bi ñuy ñëw xam naa ne yoon bi neexut, ñu bëri am nañ ci ay coono yuñ jànkoonteel avant ñu ñëw par rapport ak ndox beeg détails yi. Màggal geeg coono yi, nan nga ko dundee?
Waaw, moom sañ ma wax coono, wax dëgg Yàlla, moom mbégte laa koy tuddee vraiment ak kontaan, waaw, parce que tamit quelque soit situation rek, lu coono coono rek, borom màggal gi yaakaar naa li mu dékku ci ay coono jéggi na dayo daal. Donc ñun lépp lu mun xew daal, dañ koy gérer en tant que talibé, xam nga, en tant que doomu aadama, en tant que jullit, ak si mbégte gu mat sëkk. Di ñaan si mu taxaa Yàlla bàyyi ko mu yàgg fi la tànn ak wér. Dinaa suma sëriñ tam borom daaru mu yàgg fi la tànn ak wér, di ko siyaar bu baax a baax. Xam dañu tam si Mbacke Mbacke mu kabaro ak waa Kaolack yëpp, vraiment di leen ziar bu baax a baax si màggal gi daal.
Waaw, lépp daal mbégte daal la ko jàngee daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, di wax Yàlla bàyyi ñu jàkk fekkee ay at yu bare bare ak suñu Tuubaa Serigne Fall.
Macha Allah, am na solo. Damay ñëw tamit sa diggante ak sëñ bi, sa seex, nga xam ne daanaka fun la gis gis ko fa. Saa boo màggal see da ngay jubal si këram. Yan relation ngeen am?
Waaw, relation être humain, relation familiale, parce que tey boo xoolee moom day bàyyi tey ñëw sama kër di ma nemmeeku. Tey kër gi du ma fi gan. Su ma ñëwee tey, macha Allah, ay soxna la may toppatoo bu baax. Xam nga, ay doomam waxi noppi, ay doom bu ñu gisee naan Serigne Ndiaye wala di mu am ay vidéo, ay doom dama ñaan Serigne Ndiaye, Yàlla Yàlla may ndam. Loolu mbégte la ci man quoi. Mu tam mu nekk nit ku baax vraiment, ku mën nitam, ku mën sonn si ay nitam vraiment. Boo xoolee tey yombul, yombul nga dajale ay mbër ci kër. Moom boo xoolee fii ñëpp fii nekk. Waa Guédiawaye yaa ngi fi, waa Parcelles yaa ngi fi, xam nga ñëpp fi nekk. Te boo fekkee mbëri fii ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay, ñuy toog waxtaan, kafoore, mbalagante. Loolu jëmmam moo tax quoi. Di ko ñaanal jàmm ak salaam daal, mu yàgg fi loolu. Xam nga suñu tuwaa seen Fall.
Ban genre nit la?
Non, nit ku baax, xam nit ku baax moom ëmb na lépp. Maam nit ku baax, maam nit ku bëri ay qualité yoo xam ne ni booy toog bu wax fi ba suba du deñ. Mooy nit ku baax daal, maam nit la. Macha Allah, mooy nit la. Waaw, maam nit la daal, nit la vraiment. Ku mën ay nitam tam teg si. Ku mën sant doomu aadama. Di ko ñaanal jàmm ak salaam daal ak suñu tuwaa. Yàlla dund daal. Yàlla fa ko cat. Coono mi daj ci nit ñi daal, Yàlla ko Yàlla sutural, fay ko si njabootam ak suñu tuwaa.
Macha Allah, ndax ànd mbër boo xamante ni day ànd ak sëriñ ba ñëpp ràññee leen, lan moo lay may nga téye loolu, sàmm kóllëre gi? Moom tamit lan moo koy may ba mu sàmm kóllëre gi ba macha Allah fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa, lan moo koy maye?
Non, man xoolal ma bët sëriñ, wax dëgg Yàlla, nan làmb dafay jeex quoi. Vraiment 45 ans nga bàyyi làmb te amaan sax duñu yegg foofu, ñu bàyyi làmb nekk ci leneen. Donc xoolal ma bët sëriñ, moom suma kilifa la. Waaw, boo déggee sa kilifa, maanaam si loo xam ne tey en dehors de làmb tey, parce que bu fekkoon sëriñ laa ko jàppee tey, yaakaar naa làmb làmb la ñuy jëfante. Waaw, moom suma kilifa la, suma xarit la, suma lépp la. En dehors de làmb sax duñ toog semaine te déggante wuñ deux fois, trois fois, heure bu ne dañuy déggante vraiment. Moo ngi remercier loolu si lu baax a baax daal, vraiment daal.
Ana Bébé Saloum, màggal si na?
Waaw, moom Baye Fall la, war nañoo de. Instant boo nee mu ngi nindi de.
Day takk ceinture ci ndikki li.
Waaw, di ko nuyu baax tam, di ko ziar suma adversaire, ah. Di ko ñaanal jàmm ak salaam vraiment. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak salaam parce que Baye Fall la. Di ko ñaanal tawfeex daal vraiment. Xam nga, di ko balaax si màggal gi daal. Xam nga, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Moom tawfeex daal vraiment.
Macha Allah. Gis naa Lamine jël ko, mu ne Serigne Ndiaye juum na, lim foog amul.
Non, loolu waxu micro la rek. Waaw, Serigne Ndiaye moom li ma wax saa su ne rek, man dama koy sant bu baax, di ko gërëm saa su ne. Parce que le fait que moom volonté am jàmbaar taxaw ne non, Serigne Ndiaye lay bëreel. Loolu mbégte la ci man baax a baax.
Am na fu mu ko teg tamit.
Waaw, non, mbég yéeg moo ci am fu mu ko teg. Dama wax ci cadre un sportif laay waxee, parce que boo ko neexoon mu ne bëri ma Serigne Ndiaye. Waaw, mais gaynde la moom, courage jël ma. Xam nga, di ko ñaanal jàmm ak salaam ba jour ba. Incha Allah rabi. Le 25 décembre. Yàlla même ndam bëri si kawam.
Macha Allah, noonu la demee. Baba Diaw tëgg seen combat, mu nekk tamit nit ku baax, nit koo xamante bi nii moom saa bu tëggee ay làmb day neex. Tàkkusaan gu soq war a bëre ak Jackson, Serigne Ndiaye numéro 2 war a faa bëre ak Bébé Saloum ak yeneen combat yoo xamante bi nii am na fa ci mois wu décembre. Moom tàgg tàmm na ko, promoteur u décembre la. Mais dañu remarqué ci Bébé Saloum en général, combat bu mu mës a bëgg def ci jom fulla, du perte combat yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, man xale la, sama yoon laa nekk, j'ai pas droit à l'erreur, incha Allah. Te képp ku tax sama dinaa la effacé ko sama yoon.
Bébé nekk si yoon bi de.
Waaw, mais mooy li ma wax, déggoo ma xanaa.
Chéri Jàbba yaay buur.
Waaw, di ko nuyu ba di nuyu ay soxnaam, ay soxnaam xaw ma soxnaam.
Ñaar ñaar rek la am.
Ñaar la am, ay moom te la am ñaar rek.
Jàmbaar la, kilifa la.
Moom gaynde la, gaynde la moom, Baye Fall la. Waaw, di ko ziar bu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, ñu gis tamit comme li ma la wax, même question bi ci laay dellu si. Dafa bëggan combat ak Jatli. Amateur yi ñu bari gëmuñu ko, mu dem entraîner, wuti doole ju bëri. Ba mu ñëwee ni xale yi naan benn jooy la Jatli, maa ngi lay nuyu de passage. Tamit noonu la ko defee, dañu daje rek mu jeex.
Waaw, mais da nga ne jël li ne Serigne Ndiaye numéro 2.
Wuu, Jatli dof la jat.
Non, da nga ne jël ni Serigne Ndiaye numéro 2. Bokkuñ sax jëmukaay, bokkuñ fi ñu jëm. Saa waay, man déggoo ma ne yoon toll nii moom, wax dëgg Yàlla, man amul lu ma koy wax lu sant ko gërëm ko rek. Bala 25 décembre si kàttanu Yàlla ab bi génn suñu diggante, ma def li ma war a def, mu jeex, seet leen, incha Allah rabbi.
Am na fu mu jaar ci làmb de.
Waaw.
Ay Pape bu xees ak ay Gambien.
Non, champion la, déggoo ma de, man dama ko nangu lu mu doon, parce que déggoo ma bu ko Bëri na ñoo xamante ne man xëy na man bëriwuma ak ñoom.
Garga Mbossé.
Tey bu ko neexoo mu ne bëriwuma ak Serigne Ndiaye numéro 2, kii moom dara day nekk si ay raison am. Donc moo tax man mun ma ko wax benn wax bu déréglé. Parce que tamit man mbégte la ci man bu bëri moom.
Macha Allah.
Parce que man grand la, champion la, dama ci làmb lu ne, bëri naa champion bu ne. Ñun nag ñoo nekk ay xale wala wane ay preuve pour percer. Loolu kese, du leneen. Wax dëgg Yàlla, moo tax Ñu def lu jox ko wàccuwaayam, jox ko ci daal bala 25 si kàttanu Yàlla baax. Incha Allah.
Dernier combat am dafa daan Baye Mandione. Baye Mandione ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, le grand champion. Ba pare am déclaration bu mu def. Déclaration bi mooy boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dëpp dellu fa nga jóge. Dama dellu ci samay mbokk Saalum Saalum, ñu am fun jaar ak man, jéem a leeral sama yoon.
Man Ndiaffate laa dëkk de.
Dañ Ndiaffate nga ak waa Lambaay ak ñoom.
Waaw, Ndiaffate, di nuyu waa Bool bu baax, di nuyu waa Lambaay baax a baax. Te moo Ndiaffate génne waa Saloum. Génne Ndiaffate Saloum moo nekk.
Kii mooy buuru Saalum nag.
Waaw, dama ne.
Ab koñ nga fa am.
Waaw, ma ne xam nga ñëw. Man nag bu ma sax Ndiaffate la ñu woowee nel benn. Ñaar. Tundu Ndiaffate. Tundu man tundu Saloum. Tundu Saloum. Bu nekkee maanaam mille et quelques villages. Bu nekkee 1600 villages. 1499 bëri naa fa.
Macha Allah.
Dégg nga ma. Saloum bu nekkee 1500 villages. 1499 bëri naa fa.
Macha Allah.
Dégg nga ma. Donc man maa ñaay Saloum.
Yaa ñaay Saalum.
Waaw.
Macha Allah, loolu la wax, nee na maa ñaay Saalum. Mais tamit buñ génnee ci côté Bébé Saloum, dafa am ñu bëri dañ naan Serigne Ndiaye numéro 2 du ne yaakaaru Fass, mais yaakaaru làmb. Amateur yi, li ñu njort ci yow ak fi ñu la teg ci làmb ak position bi ñu la yóbbu, lan moo lay may ba nga yegg foofu noonu te décevoir du am?
Liggéey. Affaire amul secret, boo si kenn nax, da ngay liggéey rek. Tey Serigne Ndiaye xale la. Macha Allah, nekk ci yoom di liggéey, amay kilifa yu nekk ci ñaam di ko jàppale. Su ma nee am kat Diop. Su ma baax Tafa Gueye. Xam nga tey bëri na ay parcours yu ma jaar yoo xam ne tey liggéey rek moom war.
Macha Allah.
Di nuyu le grand Max Bodi bu baax, di ko ziar, di ko ñaan jàmm salaam. Di nuyu sama turandoo Serigne Ndiaye tamit.
Macha Allah.
Vraiment. Ak sama benn père wax na bu tudd Lamine Sey tamit, vraiment. Si ay loxo naraan laa jaar daal.
Macha Allah.
Donc liggéey rek mu war.
Lan mooy doolee mbër?
Liggéey.
Tey boo ma ci doon andil cinq options yu bokkul, lan mooy doolee mbër?
Cinq options yu bokkul. Bi jiitu mooy liggéey.
Benn.
Xam yaay kan.
Ñaar.
Ñi ngay àndal. Mu néew mu bëri, nga jox ñëpp cër. Ku ne nga jox ko li moom ci yow.
Macha Allah, trois.
Beneen bu sopp mooy nga jommale yenn yi sa bopp.
Yaa ngi wax lu am solo nag.
Maanaam tey man am naa kers tey. Tapha Gueye di ma woo, di ma taaj, di ma yedd si sama carrière.
Ci li nga def.
Non, suma carrière man.
Macha
Rus naa Tapha Gueye di ma toog di ma yedd.
Mooy jomb.
Waaw.
Macha Allah.
Ci cadre li ñu liggéey muy entraînement, muy liggéey.
Macha Allah.
Rus naa loolu bu baax a baax, même bul Tapha Gueye ku mu nekk si àdduna, rus naa man nit di ma tiim. Xanaa ma bañ a am wér de, mais fekk maa ngi tane. Combat au combat, lépp loo xamante ni lii daf may may ndam, daf may jëmale kanam, ci lay dox.
Macha Allah.
Muy liggéey, entraînement, suba ak ngoon, matin, midi, soir.
Macha Allah.
Ci lay dox.
Am na solo. Fi ñuy jeexale yow, dañu jóge léegi Daaru Rahman, macha Allah, ñi ngi siyaar waa Daaru Rahman yëpp. Si Moussa ma ca pencam boppam ak ñan fa fekk muy Kanji production, Abdou Kanji, Tafa Kanji, ñoom Bamba yëpp ñu ngi leen di siyaar. Dañ fa fekk benn champion nag muy Fils de Balla. Ñu laaj ko sa combat ak Serigne Ndiaye. Première question bi dana na liggéeyaat ba ci kanam, liggéeyaat ci kanam bi, boo ci tontu, lan nga ci tontu?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla moom Fils de Balla moom, man wax dëgg Yàlla man du ma wax say waxam benn baat quoi.
Ñaan nga góorgóorlu de.
Waaw, dinaa góorgóorlu bu baax. Dinaa góorgóorlu bu baax parce que yaakaar naa moom làmb moom, góorgóorlu weesu nga say performance. Mooy maanaam nga performance, maanaam ñu signé la ne yow mii am nga certificat, am nga entrée en sixième, am nga BFEM, nga uti bac.
Macha Allah.
Dégg nga wala déggoo ma?
Maa la dégg.
Buñ tegee cadre palmarès su mbër, palmarès su mbër, palmarès su làmb, ñu teg ko. Yem ma ko fii.
Yemu la fii wala yemoo ko fii?
Non, moom maam bokkuñ catégorie comme yàlla bokkuñu. Mais man j'ai fait mes fondements bu dëgër këcc. Mooy dama fexe àddina yëpp, macha Allah, nangu ne Serigne Ndiaye métier bi tarbi na ko. Dégg nga ma? Def si ay pas. Daan samay morom. Fall na góore waay.
Te lii loolu.
Waaw, na góore rek waaw.
Mais moom it arène mbëru mbapat yi nee na mooy seen roi des arènes de.
Saa waay, man dama nekk si contrat. Xam nga dama nekk si contrat, n'est-ce pas? Man sa wax boole wax waruñoo boole man ak moom. Moom xam lu ñu boole fu mu nekk nii. Mooy dañ ko fay xaalis, dañ ko waroon fay xaalis, fay ma xaalis, nga tëj ñu si case.
Case.
Maam case maanaam géew quoi. Moo ko wax yëpp, Yàlla dogal mu ci contrat. Donc génn si contrat jàmm salaam, maa si contrat. Ñaan sama contrat ma am ko ci jàmm salaam.
Macha Allah, dafa mooy foofu tuuti ba pare dellu si waat ci question bi, gën a dëggal boppam ne bëreeg Fass daf ko neex. Nan andi Serigne Ndiaye, andi Gris 2, Andi Forza. Ñoom ñaar ci benn tàkkusaan, man ak ñoom dama bëgg ñu joxandoo ma seen trois avance.
Non, loolu l'impossible la, loolu moo nekk. Day wax nii pour wax nii rek, wax nii pour gars yi coow ci làmb rek. Làmb dépassé na foofu. Ñun ay mag lañ, du ñuy xale ndaw quoi. Te booy wax ni ngi di la déglu, da ngay wax lu am sens, lu ñu mën ci jariñoo. Loo xam ne pour wax bu waxu làmb nii, non, non, non.
Li muy wax gëm na ko de.
Non, non, da ngay wax pour wax.
Ok.
Déggu ma de, li tax ma ne ko Fall na góore, moom xam na bu baax li ma ko wax.
Fall na góore, foofu nga ci mën a.
Non, na góore rek, dafa war a góore affaire, jarul wax yi du bëri, du ko sax droite. Làmb du foomu jigéen, foomu góor la. Dégg nga ma?
Maa la dégg.
Làmb du foomu jigéen, foomu góor la. Wax ju bëri am fa yoon.
Est-ce que xam nga ne di ngeen ko sekk?
Ah non, yow loolu fu ñu koy sekkee ci àdduna?
Yii yëpp dañ koy waxaat de.
Mais fu ñu koy sekkee fan?
Arène nationale.
Non, mën na ko sekk parce que mën na ko sekk, moo tax ma ne la na góoree parce que xam naa duñ ko sekk.
Sekk digg géew bi, ñu tëj enceinte bi, arbitre ne piip. Serigne, pare nga Fils de Balla?
Dama ne la waxuma sax ay cadre ay dugg na génn fii. Ñoom li leen waxaat laa leen waxaat. Ñoom géej waaye dañoo am mbër mu mun daan. Maanaam moom muy leer wax ko ay cadre ay Fils de Balla dugg na fi génn fii.
Dellu si waat nga ci loolu.
Dégg la moo xanaa kon moom jëlal naa ko. Moo daf nekk si contrat, na liggéey contrat moo ko jàmm salaam, mu bàyyi wax ju bëri ji te job moo ëpp solo. Wax ju bëri baaxul. Ñëpp ay athlète lañ, xamante ne suñu biir bu baax a baax.
Mais moom waxam ak jëfam la boole de.
Dama ne la sax déggoo ma de, ñun ay athlète lañ, xamante ne suñu biir bu baax a baax a baax a baax baax. Nan noppi te liggéey na góor waay.
Macha Allah, am na solo. Tey boo ma doon wax tey fi nga xamante bi nii fa la ñuy tëjee, lan la la sëñ bi defal? Mbër bu ma seeti tamit dinaa ko laaj lan la la sëñ Tuubaa defal, loo ma ci mën a ñamal.
Ah, xam nga Sëñ Tuubaa moom, nga judd fekk say kilifa nekk murit rek. Fekk say waa kër yëpp nekk murit.
Ñi ma ko laaj ñëpp dañoo ree.
Waaw, loolu mbégte la. Non si, xam nga tey boo juddoo si famille. Si famille ñëpp nekk ay murit ñëpp.
Mu neex.
Waaw, loolu mbégte la quoi.
Macha Allah.
Xam nga juddoo si famille tey, maanaam amul kenn koo xamante ni nekkoo dara loolu murit di si dox di si wax. Saa waay, loolu beneen affaire la quoi, bak Sëñ Tuubaa. Maanaam ñun daal sëñ bi defal nañ lépp. Dafa lépp daal, maanaam daal waaw, sant moo ñu war. Di ñaan wax dëgg Yàlla nag suñu xale fi si Muntaxa, Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér.
Macha Allah.
Bak Sëñ Tuubaa Seera Faal.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, mais di santaat ñëpp encore une fois. Bu fekkee dañ wax loo xam ne dafa déréglé, ñu ngi tuub di jégalu bu baax a baax. Xam nga tey fii du woon sax ay waxu làmb ak parce que tey ci bés lañ jëm.
Mais ñun luñ tëgg rax ci
Mais problème mooy yéen da ngeen laxale. Ko tey da ngeen ma napp. Xam nga di remercier borom kër gi nag bu baax, suñu Samba Ndour, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak tawféex. Yàlla sàmm ko bu baax, sàmm njabootam bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi ko ren suma adversaire encore ma koy nuyu di ko siyaar, Bébé Saloum. Di ñaan Yàlla le 25 incha Allah maintenant nag maa ngi sàkku bu baax a baax mobilisation, mobilisation, encore une fois mobilisation waa 1000 % maintenant bi. Suma président fan club Tampro, xam nga di ci woo la maire Bamba Fall. Xam nga mu jàpp si combat bu baax a baax. Waa golf yi ñoo woo si mobilisation bi. Suma maire dëkk Assou Ndiaye, mention spéciale. Parce que chaque lamb ngeen di bis ñaari bis indi ko pour gars yi ñëw. Di woo tamit sama président fan club Ndiafat muy Mbaye Sène ak Mame Samba. Suma gars yi may àndal si lamb nag, ama seen fay ko mel ni Baye Abdou Kabandoski, Zal, xam nga Bada Ousseynou, xam nga Mame Samba, Mamadou Lamine Obala, xam nga Sopé Galas. Di nuyu Kara bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu suma famille, mooy suma rakk ak suma mag, di ñaanal suma yaay wér ak suma papa wér. Mu jaay ko loolu. Di nuyu si nga xamante ne mooy sama papa Bada, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak tawfiix. Doo suñu Tuubaa Seere Faal. Maa ngi santaat ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di jégaluwaat encore une fois.
Macha Allah, mi ngi noonu, champion la, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax moom Serigne Ndiaye numéro 2. Boo ko gisee tamit ci yar bi ak ci teggin yi ak joxe respect, nit mën a sonn ci doomu aadama. Boo ko fekkee bu takkul ngemb, macha Allah, da nga naan kii du mbër parce que yaru na, am na teggin. Franchement ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci disponibilité bi. Mbokk di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seel. Soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier.
Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.